Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ju julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy ñaanalee bu baax xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ñaan rek Yàlla na Yàlla guddal fanam, mbooleem seexu Serigne Touba yi. Nee naa la ñu ngi fii ci Touba, yoon bi nga xamante ne moo jëm garage Dakar. Assalaamy TV war leen a defar li nga xamante ne mooy reportage micro trottoir bi nga xamante ne nii Serigne Massamba moo nekk ci waxukaay bi, waaye tamit ki nga xamante ne mooy sama caméraman sëñ Habib ci caméra yu am solo yi, jinne jinne caméra yaa ngoogu. Ba tax na dañuy naan day la cérémonie officielle bi nga xamante ne tey lay moom lañ war a amal. Waaye si biir loolu, gis ngeen Touba démb ci guddi wàcce na fi ndox mu baree bari bari bari, jàpp li nga xamante ne mooy fajar gi. Waaye tamit ci biir ndox mi, clients yi ak ñi nga xamante mooy chauffeurs yi ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñi ngi bëgg a nekk ci yoon bi, ñii di ñibbi, ñii di tamit am problème mu dem beeg dikk bi xaw a sooxe loolu, embouteillage bi bari loolu, Touba bari ndox. Ba tax na loolu daal moo nekk li nga xamante ni mooy tey moom lañ yeewuwaale fii ci Touba. Waaye nag cérémonie officielle bi tàmbale na, waaye ñun tamit dañuy def micro trottoir boo xamante si ni dañ koy laaj clients yi ak clientes yi, rawatina ñi nga xamante si ni ñoom ñooy jóge woon ci dëkk yi sori yi, rawatina fi nga xamante si ni moom mooy Ndakaaru, jàpp yeneen dëkk yi mel ni Ndakaaru, war a ñibbiwaat nii. Instant bi may wax ak yow, tali bi fo bi bari na lool lool lool. Instant bi ñi ñaa ngi buuxante bëgg a dem ñibbi balaa taw bi xam naa di wàccewaat si seen kaw. Waaye am na ñoo xamante si nag ñoom ñi ngi toog di xaar li nga xam mooy cérémonie officielle bi, xool lan lañ discours bi, lan lañ ci war a mën a jëlee. Waaye lépp dina leer fii si Assalaamy TV, ca si tamit Assalaamy FM 99.0, Assalaamy FM aussi tamit di ngeen ko ci am. Waaye tamit comme ni ñu ko waxee rek, ñi ngi fii ci Touba, jàkkaarloog li nga xamante ne moom mooy jumaa ji. Boo xoolee jumaa ji sama ginnaaw, nga xamante ne Assalaamy TV mi ngi wàccaat léegi léegi ci suuf, def li nga xamante ne mooy micro trottoir bi, laaj gan yeeg gan yi ak ñi nga xamante si ni tey ñoom ñoo préparé pour ñibbi. Paas bi yokk na wala yokkul, nan ngeen dundeek oto yi, yoon yi xat yi ak li nga xamante si ni moom mooy inondation bi ak manqué ndox bi ci biir Touba. Dañuy continuer rek, sama caméraman, ñu wàcc ci suuf xool li nga xamante ne ni moom lañ war a jox téléspectateurs yi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci micro trottoir bi. Màggal nañ démb, tey di lendemain de màggal. Ñi ngi nii, taalibe yaa ngi nii di ñibbi. Dañu am na ku ñu te fekk ci tali bi rek. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Foo jëm nii?
Man maa ngi jóge Mbour te fa laay dellu nii bu soobee Yàlla.
Oto bi Mbour la jëm.
Waaw, Mbour lay dem.
Ba paas bi seeru?
Non, pare que 3000 la wax.
3000. Waaw, xam nga ñëw loo fay?
Bi may ñëw, bus laa fay 7000 francs. 7000, waaw, mais retour bi mooy gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Waaw, comme d'habitude noonu la.
Sa màggal.
Xéewale xéewale, Cheikh Ahmadou Bamba amul morom. Te man mii di wax ak yow, daf ma ko won ba ma gis ko. Ndax yaay dee na, ma jël jox ko. Baay dee, ma jël jox ko. Te fu ma dee, yow mii may waxal nii sax, boo ko fekkee bul waaj, taxañal rek yóbbul baax ya. Man moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira. Te xam nga dootuma xale. Daf maa woon ba ma gis, yàgg maa woon it may gis moom Cheikh Ahmadou Bamba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Acca, mi ngi noonu, merci beaucoup. Oto bi Mbour la jëm, paas bi di li nga xamante si nii moom mooy 3000 francs CFA. Waaye tamit clients yi ak clientes yi bëgg a jënd serite, ñoom it. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man la Ndeye Faat.
Ndeye Faat, foo jógee?
Saint-Louis.
Saint-Louis, Sénégal.
Waaw.
Ñibbeegoo?
Déedéet. Touba neex na, macha Allah.
Moo tax bëgg goo ñibbi?
Déedéet, ñaan.
Caméraman bëggul woon nga ñibbi de.
Ah.
Bëggul nga
Ah, bàyyi rek ma ñibbi, bàyyi rek ma ñibbi.
Damay wax ma tamit.
Merci beaucoup, ça va, naa def?
Maa ngi fi.
Comment?
C'est Fama Diop.
Fama Diop, Saint-Louis.
Waa.
Fan ci Ndar ngeen dëkk?
Léona.
Ah, yéen a ngi Léona.
Waa.
Ñu leen ñu waa Guet Ndar, waa Pikine ak ñëpp ah.
Waa.
Tey ngeen ñëw ci màggal Touba bi, tey lan moo nekkoon seen màggal, na ngeen gisee màggal gi?
Wax dëgg fa màggal gi neex na trop, ànd na si mbégte. Ba tey sëñ Touba moom, xam nga ne kenn mënu ko fay. Xam yaa ma gën a xam daal.
Merci. Jigéenu Saint-Louis ñu ngi noonu. Dañuy continuer waat ci beneen bis wala tata, xool li nga xamante si ni moom mooy màggal gi ak li nga xamante ne moom moo jëm ci paas yi ak tamit li nga xamante ne moom moo jëm ci li nga xamante si ni moom mooy dem beeg dikk bi ak clients yi, clientes yi, ba xam baax na wala baaxul, lu ñuy liggéey ñu ngi siy gis seen bopp wala gisuñu seen bopp ci màggal gi. Maa ngi fii ci wetu Almuntaha, jàkkaarloog li nga xamante si ni moom mooy jumaa yi Touba. Damay continuer ak sama caméraman rek, peut-être dina metti, dina metti trop, waaye tamit dañuy continuer rek. Sa grand, ça va?
Ça va, sant Yàlla bu baax a baax.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Foo jógee?
Diourbel, Njaareem.
Njaareem nga jógee?
Waaw, Njaareem laa Waaw, ma dellu nii.
Da ngay delluwaat nii? Paas yi ba cher?
Paas yi dégg naa 2000, 1500.
Ah, ok.
2000, 1500.
Kon daa mel ni xéwale na.
Xéwal la, waaw, te xaw naa tane moom tuuti.
Xaw naa tane. Ba ngay ñëw ñaata nga fay?
Mooy tax te 1000 francs rek laa fay.
1000 francs nga fay.
Waaw.
Après ngay delluwaat fay 2000.
2000, waaw.
Kon am na différence.
Am na différence moom. Dañ kaa yokk, xam naa ne ni mu taw a taw moom ndox mi. Ni mu taw a taw, waaye moom xéwal la. Xéwal la quoi. Sant la, ab cant bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ah, jaajëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Kooku jógee Diourbel. Dañuy continuer waat rek xuusaat tuuti, ñu xool bu fekkee ne mën nañ avancer tuuti, ñu xool benn kilifa koo xamante si ni mën nañoo may tuuti rek ñu daal di am lu ñu mën a jàllale. Sa caméraman, mën nga taxaw tuuti. Waaw, gis nga nuñ ko waxee rek, nee naa la màggal Touba da nga fi gis façon bu nekk quoi. Je pense que tey boo xoolee design bu rafet bii nii, maanaam dafa nice. Nga gis ne ñoom ñi ngi jugee fi nga xamante si nii, maanaam dafa mel ni ñi ngi jugee Kaolack wala ou bien Kaolack, Ndar, Ndar, Dakar ngeen jugee ñëw ba fii nii, mais da ngeen di yéeg oto après quoi. Tu as mis oto. Ah, ok. Mais Sëñ Touba good morning. Sëñ Touba good morning, ah.
Touba, good morning.
Good morning.
Yeah.
Yeah.
Good morning, Touba.
Thank you for so much.
Bye, bye, bye.
Thank you very much.
We very appreciate it. We very appreciate. We very happy. We enjoy our Touba. We come to appreciate everybody. God bless you. So thank you very much. Yeah, we coming from Nigeria to Touba. We very happy. So that we very happy to anybody.
Thank you, sir Ahmed
Thank you for Ahmed Bamba.
Thank you, sir.
Thank you, thank you for Ahmed Bamba. Thank you, thank you, thank you, thank
you so much. Merci. Allo, soxna si, naa def?
Waa bi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla waa.
Foo jógee?
Tëngéej.
Tëngéej nga jógee, war a dem delluwaat Tëngéej.
Waaw, fa laa war a delluwaat.
Moo tax nga taxaw nii? Xanaa dafa amul oto wala?
Waaw, daa am ku may xaar rek.
Oto ngay xaar?
Non, daa am ku may xaar, ku ma war a àndal.
Yaa ngi koy xaar.
Waaw.
Mais instant yi paas yi ba seeru?
Paas yi, ah, kii wa gunja laajte gunja, dañoo war a dem ba garage ba xam.
Ah, da ngeen dem ba garage soog a am oto.
Waaw.
Mais instant bi déggoo leen oto Dakar?
Déedéet, déggaguñ ko de.
Naka màggal gi, noo ko gisee?
Neex na torop moom, macha Allah.
Lan moo tax ngeen bëgg a ñibbi?
Neex na lool lool, dañoo bàyyi xale yi ginnaaw rek. Moo tax ñu bëgg a dem xooli njaboot gi moom. Incha Allah, waaw.
Mais kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Bon màggal.
Merci, merci. Ok.
Ça va?
Jàmm ba. Da nga ñëwoon màggal.
Waaw.
Foo jógee si?
Kaolack.
Kaolack nga jógee. War a ñibbi Kaolack. Lan moo tax bagage yi boobu léegi ngeen amul oto wala?
Waaw, amuñu oto.
Amu leen oto. Mais ba ngeen jógee Kaolack, ba paas bi taxul woon seer noonu?
5000 lañ fayoon.
5000 ngeen fay fii diggante Kaolack. Mais instant bi bu ngeen amaatee 5000 da ngeen di dem.
Waaw.
Oto daal mooy problème bi.
Mooy problème bi, waaw.
Nekkul da ngeen a yéex a génn wala nu mu demee wala nit ñi doyalagul?
Waaw, sûrement loolu la.
Naka seen màggal ba neex na?
Waa, neex na trop. Guy Mbind. Non, non. Déedéet. Waaw. Jërëjëf Ahmadou Bamba. Borom màggal bi. Ok, merci.